Saalihu xëy nga di Sëñ Tuubaa, sa kër dana xëy di dem bi njaareem ja, nit ñeeg jur gi ànd di riir. Saalihu xëy nga di Sëñ Tuubaa, sa kër dana xëy di dem bi njaareem ja, nit ñeeg jur gi ànd di riir. Mboolem mag ak ndaw, kuréel yéppay dagaan si ci yow. Bii xaaj dafay fóot si, bii day naan si póot ma ñu tuur. Jullit jibar yéefar ak naafiq ñépp a ngi ñëw, te moo nakat walli yoo njuumaa ngi waaxu ci biir.
Ginnaaw bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa mooy waajuram, loolu lu ñëpp xam ne loo xam ne soxlaatu di guddali wax. Sëñ Tuubaa moom doy na. Waajuram wu jigéen wi di soxna Faat Jaxate itam ku ñu xamu askanam la.
Sëriñ bi, Sëriñ Saaliwu, ci tànnu sunu borom, sëriñ bi dañoo wax ni dafa waxoon ni dafa soxla ay njaboot yoo xamante ni seeni maanaam naka jekk buñ leen doon topp ba juróom-ñaareelu maam dañuy jàng alxuraan, doon ñu mokk alxuraan ba noppi di bay di dunde seen ñaq.
Soxna Faati Jaxate, Soxna Faati Jaxate, Sëñ Moodu Astu Jaxate mooy waajuram. Soxna Jeng Silla mooy waajuram bu jigéen. Kon moom Jaxate la sant ci wetu baayam, wetu yaayam, yaayam sant Silla, Silla, Silla. Yaayam ak sëñ Mañaaw Silla moom ngay dégg ñoo bokk ndey ak baay.
Ñaare sunu boroom mbir mu mu bëgg mu nekk fonk ko, balaa ñëw dina ko utal ay wàccaay, ay sabab yu ko indi mbir mu nekk.
Ci lañ ko tànnalee soxna Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate, ci la ko sëñ borom Daaru tànne fa andi leen.
Te bi mu koy sàkkul boppam it dafa wax ne boroomam moo ko jox tegtal ci jëmm jooju.
Mu mel ni kon tànn ci booy dugg ci kër, tànn googu ngay tànn ka ngay tànn dana indi ak tànn ci njaboot yi nga xamante ne moo ci génn.
Sëñ bi it moo ko taamu woon, si Ahmadul Xadim moo digaloon maam Cerno ngir mu dem ci kër néeg boo xam ne dañuy dunde seenu ñaq, di xaafisul Quran. Loolee nag bi mu ñëwee waxtaan ci ñu ci war a wax, ñu ci war a waxtaanal, ñu xamal ko ne ko foofu loola am na fa, muy Meewdu googu. Moo tax maam Cerno moom la yebal moo dem jëli ko moom soxna si ak yeneen mbokkam yi fa nekkoon, indi leen ci kër gi.
Soxna Faat Jaxate moomu ñuy wax nitug Yàlla la, ku bàyyi ko ci askan woo xam ne xaj na leeral gi lépp lépp dana gudd lool, waaye ak dikkam ci kër sëriñ bi, sëriñ bee ko sàkkul boppam.
Man sëñ Saliou kon su doon dafa baax bu bokk ci njaboot gu tànn goo xamante ne bu dee ci wàllum ndeyam képp ni naka jekk dañ daan mokkal alxuraan, naka jekk dañ daan bay di dunde.
Juróom-ñaari maamam yooyu boo xoolee moom soxna Faat Jaxate moomu, ku nekk xam na ne sëñ Modou Asta Jaxate baayam. Sëñ Modou Asta Jaxate, Masata Binta Dun Jaxate mooy baayam. Masata Binta Dun moomee sax moom la tudde woon taawam boobu di sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu Jaxate, baatub Amsatu gi sëñ Tuubaa ko ko tudde, waaye Masata Binta Dun mi jur baayam la ko baayam tudde. Masata Binta Dun, Moodu Gala Jaane moo ko jur. Moodu Gala Jaane, Baaba Dikko Xari Njaay moo ko jur. Baaba Dikko Xari Njaay nag Jaxate la sant. Alasaan Kumba moo ko jur. Lamin Yoro Jaxatee ko jur. Moussa Farima Jaxatee ko jur. Moussa Farima Jaxate, Omar Kaba Jaxatee ko jur. Omar Kaba Jaxate moomu nag deesul romb xañ na lu ko gën a sori ci ak njaxate, ndax Jaxate Kaba gi ngeen di dégg, Kaba googu ci turam woowu la bàyyi ko. Kon juróom-ñaari maamam yi sëriñ bi ne woon dañuy wattu alxuraan ñoo ngi nii, ñoom ñëpp ay xaafis lañ, ay gor lañ.
Day mel ne tànn googu rek, tànn googu nga xamante ne suñu borom tànnal na ko ay wayjur, moo tax mu tànn mu ci jëm bopp, loolu moo tànn gi.
Ak ganeem àdduna itam ci njaareem la, niñ ko baaxoo nettalee, guddik ajjuma la, ajjuma ci guddi, alxames ci guddi ba sëddi ajjuma, ca guddi googee la gane àdduna. Bi ñu ñëwee wax ko ne ko soxna Faati am na gan, laaju leen ndax góor la wala jigéen la, te loolu moo daan jiitu ci ab laaj. Kuñ ne soxna si am na gan, war ngaa laaj góor la wala jigéen la. Waaye xam gi mu xam ne kam ñaanoon Yàlla mooy ñëw te mooy Sëriñ Saaliwu, moo tax xam naa mu tàyyee laaj góor la wala jigéen la.
Mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke, bind ca suuf asaaliya cey Mbàkke. Muhammadul Amin dem jël xalimaam, bind ca ay bayit yu wér jox ko Xadim. Ab xaalana bi fadli saaliha baaxin lana jaada bi saaliha. Abqaawu samsan fi sama dërihi yasxalu minhu wajhahu kaaliya. Abqaawu mummilan lahu hadiyaawu mubarakan musaan faaliya.
Sëñ Mat Lamin Jóob ñaan yam ko ñaanal gudd fa na ci gën a fes. Abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaade bihi saaliha. Abqaahu samsan fi sama dëhrihi yasxulu minhu wajhul kaaliha. Abqaahu mukmilan lahu hadyahu mubarakan musahahan faaliha. Abqaahu goo dégg rek li mu koy ñaanal mooy yow Yàlla saxal ko fi, saxal ko fi. Kon la sëñ Tuubaa bëggoon muy ñu ñaanal ko ko rek mu yàgg fi. Sëñ Tuubaa santaane wu ci woon leneen, ñaar la ci santaane, mooy nañ ko ci santal Yàlla te ñaanal ko mu yàgg fi.
As-saaliha, as-saaliha moom la tuddoon, moom la ko sëñ bi tudde as-saaliha. Xam nga loolu fi ne ñu bari def ne yonte Yàlla Saalix la ko tudde, waaye yonte Yàlla Saalix turam amul alif ak laam. Kon as-saaliha, baatub as-saaliha boobu nag li mu bëgg a wax mooy mu bi mu ko tuddee mu ne allasi yu kammilul amal, mooy kii mottali li ma bëggoon.
Wuutewul ak la sëñ Musaa Ka doon wax naan mboolem ñu dooni saalihiin ci sowwu jant ak feneen, Yàlla na na saalihu di seen jant bitim waa xarnu bi.
Kii mottali projet yi nga xam ne amoon naa yéene àggale ko. Moo tax kon loolu da nga ci gisee yu bare bari yoo xam ne yu mu ko waajaloon la.
Moom dañ ko daan ñaanal mu yàgg fi rek ak mu wér, waaye ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne xamoon nañ ne moo leen fi mucc.
Ndax ay doomam moo fi mujj nekk, mujj nekk xalifa Sëñ Tuubaa ci ay doomam yu bare bare bari itam yi mu doon sémb àgg ci loxoom. Kon kooku nañ ko waajaloon ngir liggéey ko. Bayit woowu ma wax bari na fu mu ko tuddaat ci xasida yi, waaye fu mu ko tuddee noonu la koy waxee, wala bu waxee ci beneen formule, maanaam te bil ilmi sahihi wal amal as-saalihi lasi yuxaqiqul amal. Ba tey mooy li ma waxoon fee rek. Moo tax kon yéeneem rëy lool, ay sémbam yaatu.
Ci kër sëñ bi la ma sa nekk, maanaam njaareem la ma sa nekk, ci kër soxna Faati googu. Ba muy nekk gone wax nañ ne sëñ bi daan na yónnee lu bari ci soxna Faati, di ko wax ne ko nañ ko indi mu ñaanal ko. Yenn saa yi dañ ko daan indi mu téye ko lu yàgg, yenn saa yi day ñëwit ci ak yàkkamti mu ñaanal ko mu delluwaat. Soxna Faati daan na ko indi, daan na ko jox ñeneen itam ñu di ko indi. Sëriñ bi it bëggoon na ko lool, sëñ bu mag bi, ba fu mu ko mas a gis day dox gàttandu ji ko. Sëñ Saaliw itam fu sëriñ bi mas a dox ut si ko day daw uti ko, bu egsee day wadd noonu gone baaxoo def ci kaw waajuram.
Xam-xam bu laq ay njariñ, xam nga ko wax ju am njariñ, wax nga ko jëf ju am njariñ, jëf nga ko yiw wa yaa ko moom. Xam-xam bu laq ay njariñ, xam nga ko wax ju am njariñ, wax nga ko jëf ju am njariñ, jëf nga ko yiw wa yaa ko moom.
Sëriñ bee ko dalal boppam ci njaareem, ci àll bi jooju nga xam ne yàgg na cee dalal ay moroomam.
Waaw, wàllum njàng mi itam bi mu tolloo ci jàng alxuraan, xam nga moom la ñuy njëkk a jàng, doo ko jàng li ñuy wax science islamique. Alxuraan jooju bi mu ci tolloo ci jàng ko, xam nga maanaam amoon na ay nijaayam yoo xam ne ñoom ñëpp ay xufaas lañ, ñu mokkal alxuraan lañ, waaye nijaay yooyu Sëñ Amsatu Jaxate moo ci mag.
Daa di woo sëñ Amsatu Jaxate boole kook sëñ Souhaïbou bu muy rakkam, jox leen ko. Ah, ba mu leen koy joxit wax ja siiw na, yàgg nañ ko nettali. Dana ko baa jàppoo ne li ngay seen nijaay tax ma jox la ko. Mu ne déedéet. Mu ne ko ah, man de baaxuwuma jur di jox ay nijaay ki bàyyi, dafa am lu ma def ci yow, bëgg nga defal ma ko ci ñoom.
Bi ñu wattu alxuraan ba noppi, fekk sëñ bi moom at moomu soriwut ak bi mu fi jógee, ñoom bi ñu seenu mokkal daal ak jóge sëñ bi soriwul. Waaye bi fi sëñ bi jógee, sëñ Modou Moustapha moo leen jël en charge.
Xam ngeen ne sëñ Abdou Lahad sax moom ab kaamilam egg na ci nekkuk sëñ Tuubaa, waaye ginnaaw rakkam yaa ngi bind kaamil te noppeeguñ, sëñ Amsatu dana ko wan da ngay bàyyi ba seeni kaamil egg ngeen defandoo ko wenn yoon yóbbandoo ko sëñ bi.
Diir bi ñi som ñoom sëñ Saliou di bind kaamil, ci la sëñ bu mag bi wuy ji boromam, ñu indi ko Touba. Ba seeni kaamil eggee, sëñ Modou Moustapha lañ ko jox.
Ñoom ñëpp dañoo ñëw ñu nekk ak sëñ Modou Moustapha, mooy waa kër sëñ bi yëpp, góor ñi jigéen ñi. Ñi tolloon ci jàng, mu jël leen yóbbu leen, kenn ku ne foo jàng ci.
Waaju la romb muccagul, waaju la ñàkk amagul, ku duggagul it demagul, man dugg naa faw ma dem. Waaju la réere sànku na, waaju la noonu alku na, ku yeexa wuy si réccu na, ndax ña ko raw ñooy ëpp ndam.
Li tax nit ñi sopp ko laay wax, li tax nit ñi sopp ko, xam nga nit soo ko joxee sa bopp rek mu jox la boppam. Sëriñ Saliou nag dafa joxoon boppam nit ñi, dafa joxoon boppam nit ñi, moo tax nit ñi itam jox ko seen bopp. Am na benn bis gouverneur dafaa ñëw yendu fa ba ngoon, gis ko. Bi mu ko yëgee ne ma demal woo ko, demal nga woo gouverneur ne ko mu ñëw. Ma dem woo ko, bi mu egsee sëñ bi ne ko jox ko ab toogu, ne ko toogal. Gouverneur daal di ne baax na, daal di toog suuf. Sëñ bi daal di woo ñi fa nekkoon ci kër gi ne leen kilifa gii de dañ ne ma fi lay yendu te yëguma ko, te loolu de wërta am, su fi egsee rek war ngeen ma koo yëgal, ndax moom de ak woyof ma tax muy ñëw di ma seet si, waaye de su toogoon fa mu toog woolu ma it wuy ju ko képp laay def. Su gouverneur su toogoon fa mu toog woo ma it wuy ju ko dong laay def. Dafay gouverneur lu ko naqari woon lépp xolam daal di seddu guy, mu daal di jàpp ci sëñ bi jàppin boo xamante ne bi lu mu doon def ci ngóor a keroog yokk na ko.
Yow Mbàkke koo xont du yooy, ku nàmp say ndigal du jooy, kuy rëbbi ngëb la it du sooy, fallahu awlaakal karam. Xejja ka seen yow du sa mbir, ndaxte jagal rekk la ñor, siggil nga mboolem ñi nga yar, ku la liggéeyalul du am.
Wax nañ ne Côte d'Ivoire demoon na fa, waaye li ma ci desee leer xañ na ñi boroom xam-xam yi dinañ ko mën a leeral, ndax dafa njëkk muy samp daara wala ci njël bi wala ci ginnaaw gi la. Waaye daal wax nañ ne yitte ji ko fa yóbbu woon moom moo doon xilmu juxraaf bii mu doon jàng, muy géographie bi mu am lu mu ci déggoon ci waa Côte d'Ivoire, loolu la doon wérlu ji ci ñoom.
Waaw, moom nag def jëmmi sëñ moom ginnaaw ba mu jàngee ba noppi, xam nga lu mel ni wàllu géographie ak xam-xam yu bare bare yu mu xam, loolu moom damaa jàpp ni walante bopp moo ko may, waaye doon sax bokkutoon ci matière yi daan jàng ci réew mi. Te it xam naa ne am na ci xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam yu bare bare nag yoo xam ne ay expérience loo xamante ni lu xar baax la sax nag.
Waaw, dimension xam-xamam de liñ ci dañ ciy xayma rek, dañ ciy xayma ndax takk gi dana jafe lool ci ku mel ne nun, ndax dana mel ne ku yem ak moom wala ku ko sut moo ko war a jox sahaada.
Waaye xam-xamam moom lam xam lépp moom neexut a xam, moom rek moo ko xam. Waaye en tout cas daal xam naa ne lépp lu ñu war a xam daal xam na ko ci diine ak sax ci xam-xami àdduna.
Am na benn jamono ma gis sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir ñëw ci sëñ bi di ko gëstu ci fànn googu, fànn géographie. Foofu la di ko dégg sëñ bi ni ko Istanbul, bu ñu ko waxee Istana bool lay tekki, ni ko bool mooy Madina ci làkku turki. Dégg nga lu ci ëpp ñaar lu ko ci sëñ Moustapha laaj boobu dafa yor lu mel ne ab ordinateur nii di ko laaj, waaye lu mu ko laaj mu ne ko foofu diggante boobu nangam moo fa am, ay doj fa nekk mbaa ndox mbaa nangam. Géographie da ko xam loolu sax, xam gu jéggi dayo sax goo xam ne.
Xaman àdduna la, xam réew mi, xam réew yi àdduna bi yëpp. Man bi may tàmbalee tukki boobu mi ngi fi, waaye léeg-léeg su ma ko tàggoo ne ko damay dem réew sàngam, daana ma ci wax loo xam ne léeg-léeg ñoo fa nekk sax bu ñu demee ñoo ma fa fekk duñ ko xam. Waaw, ci ay xam-xam yoo xam ne nga xam ne kon daal xaman na lu bare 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 daal.
Jàpp nañ ne lislaam jii ñu nekk, bu ñu doon tànn 10 nit ñi ëpp xam-xam, xam-xam boo xam ne ànd na ak ay sartam, ci lañ koy boole. Sart ya mooy xam-xam boo xam ne da nga koo dégg nañ ko war a déggee, wattu ko ci sab xol, di ko jëfe nañ ko santaanee, ba mu may la résultat yi xam-xam damay nit. Xam-xam boobu moom buñ koy ut ci lislaam, buñ dee ut 10 danañ ko ci boole.
Am na expérience yoo xamante ni lu xar baax la, ndax benn bis damaa jógee ci tool yi ñëw, mu ne ma gerte dina am fu mu toll foo xam ne dana mën a amaat 10 fan yoo xam ne bis sa dégg na diis, waaye 10 fan yooyu bu xasee mat nag day tàmbali wàññi ko.
Ba mën naa wàññi ko, wàññi ko ba àgg ci saako bu ne wàññi ko 2 kilo. Daal di loolu xanaa yow doo ko xam, man loolu tey laa ko mos a dégg. Mu ne loolu, mu ne ba ma ci andiwoon ak gooñ ma wax la ci lu leer, noonu la ma ko waxee.
Wax nañu sax am na téere boo xam ne bi mu ko soxlaa nit a ko wax ne ko lii de boo demee ci réewum Saalum am na dëkk boo xam ne ku ñuy wax diw am na ko fa. Waaye daa jaraloon sëriñ bi muy yéege ko wàcc di dox ba egg ci dëkk ba laaj ko waa ji, mu ne ko am naa téere bi. Mu ne ko dama koo soxla, moo ma fi indi woon. Waa ji ne ko téere baa ngi fi de, waaye mënu fee jóge. Ñaar rek kay mën a am, nga toog fi jàng ko ba mokkal ko yóbbu ko, wala nga bind ko yóbbaale ko. Sëriñ bi it bi mu ginnaaw mu xamee ne kuñ yilif la mënut a yàgg àll, mu ne kon na ko bind yóbbu ko. Waaye nee na sallaa de ba mu ko bëggee bind, am na ci loo xam ne ci der la ko bind, am na loo xam ne ci bant la ko bind, am na loo xam ne ci, ndax jafe goo xam ne rek ay bindukaay jafoon na ko, kayit kenn mënu ko woon am fenn. Dajalaal la ko muy téere boo xam ne bi muy ñëw daanaka ci saag la ko def ndax bari.
Am na benn téere boo xam ne dafa ma digaloon ne ma bind ko gone yi di ko jàng, waaye turu téere ba, xam naa ne laaj naa ko ñu bari ci jàngalekat yi ci Tuubaa xamuñu ko. Te moom da ko mokkaloon. Lii fi ibtidaa mathikum yaa urba si salami baraaxatun tastahi luddama fil alami, defe naa la moo bindaloon bay bi ñu gëstu ko boobu. Ñu bare bari xamuñu turu téere bi, te téere ba da ko mokkaloon. Loolu mooy tekk ne kon lim xamoon sax, kon ni nga ko laajee naan dimension ñu bari ñun xamuñu sax li nga xamoon.
Xeetu xam-xam yaatu ak expérience boo xamante ne xam naa doggu boppam ak volonté boppam moo ko may, waaye du sax luñ daan jàng fii ci réew mi.
1934, toll ci 21 at, di ndaw lu ndawe, lu ndawee ndawe. Fii daal seede leen ci Yàlla ne bi mu fiy toll, mbooleem lu nit mën a war a xam ci diggante asamaan ak suuf xam na ko. Xam-xamu saayir nag laa waxuma xam-xamu baatin. Ndax ginnaaw bi mu sampee daara ba bi mu fi bàyyi ko musta takk xëy suba ne day xam la ju beneen masala bu bokkut ak lam xamoon.
Am na téere yoo xam ne xam nga ko te ñu gën a mag ci jàngalekat yi xamuñu ko, kon sa xam-xam neexut a takk.
Sëriñ bi yeesal lislaam ji baaxal pas-pas yi dundal suuf see fa Xelkom. Tey woona ñépp ngir boole ñépp faj aajo yépp li andi Xelkom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég dekkee ci ëllëg na wuy ji Xelkom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way ba faw nay xëy liggéey ca Xelkom.
Bu masaan nekk Xelkom ci fani daayira yi, ci fan yi ñuy siyaare daayira yi di ko fa fekk si, daf daan jóge ci daara yu sori yi di ñëw di jege si tali bi. Ngir daf daan wax ne bu nekkee ci daara yi nga xam ne dañoo sori tali bi, nit ñi fay jéem a ñëw te seeni oto di aw ci suuf si di ngiro mbaa ñu yàqu, dama leen di ameel àq. Ndax ginnaaw maa leen tax a jóg, man maa waroon a nekk foo xamante ni dana yomb ñu fekk ma fa. Waaye man damaa waroon a ñëw Tuubaa. Waaye nag bi mu yëgee, bi mu demee ba xam ne nit ñi fekk ko Xelkom dañ koy bànneexoo itam, mu di leen di dimbale ca loola, waaye teewul mu ne day ñëw ci wetu tali bi ngir gis ko ak egsi ci moom jàppandi. Yooyu yëpp ay tëralin la yoo xam ne da koy tëral ngir jaxasoom ak nit ñi ak dugganteem ak nit ñi gën a jàppandi, gën a am solo ci moom.
Benn bis toog na ma loolu it noonu la ko waxee, damaa toog moom di ko wax ne ko man de dama lay yërëm lool ci coono yi karang-karang yi. Mu ni ma sala yërmande ju ngeen am ci man am naa ko ju ko ëpp ci nit ñi. Daal di wax li may xalaat mooy xam naa ne fañ saa bu ma nee ni ñëpp génn, bu ñu génnee ma seen dañu cumaaytu ci taatu seng bi, dama leen di yërëm ba sama ronxañ ngi bëgg a tur. Ndax wóor na ma ne fañ jógee nam soree ak lañ daj ngir agsi fii, te Sëñ Tuubaa képp jaral leen ko, wóor na ma lu mu leen jaral war maa jaral lu ko ëpp. Waaw, loolu mooy xol buy dund la yoroon daal, xol buy dund. Nga xam boo waree yërmande da nga yërëme, boo waree jooy jooy, loolu nag xol buy dund la. Am na xol yoo xam ne nag dañoo dund ci boppam, boo leen duma duñ jooy fi mu toll nii. Waaye am yëg-yëg bu war a jooy ni loolu xol buy dund lay tekk, mbirum suñu borom.
Dekkal nga tarbiya Xaadim, jox na la mbóot yoo yaaki koom, ba koo defar muy ngën ji doom, bëgg ni baayam yaaki maam. Waaju la jox léppam bu wér, raw na rawal léppam bu wér, gaalug njariñ ga yaa ko yor, yaa koy dawal, ñëw leen nu dem. Koo musa yar du dem kaso, te day defar mel ni puso, du ñàkk jom, du jaxasoo ak waaju fàtte ëllëgam.
Kon ak sàkkum lépp xam-xam ci diggante bi la. 1934 nag ci la dugg ci liggéey bii ko Sëñ Tuubaa batale woon. Teel cee dugg lool, néew ci doole lool, wéet ci lool. Waaye nag gëm Yàlla ak wóolu Sëñ Tuubaa moom xëccoowu ko kenn.
Ba jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam rek loolu la doon jàngale, itte la doon jàngale. Itte nag Bu ñu ko waxee mooy da ngay xool li gën a kawe nga aj fa sa bëgg-bëgg ba noppi nag ni ñokket nag fas yéene mu taxaw. Jëmmi sëñ bi loolu la, sëñ mag bi loolu la jàngale woon. Ñoom ñu dañ ko dégg rek, dañoo gën a dégg nit ñi sëñ bi. Moo tax mu doxee doxee woowu. Sëñ bi, sëñ Saliou, naka jekk xam nga, naka jekk rek nituk yëngutu la, day yëngutu. Mësta jàpp ni wàccandiku lu ñu war a def la, mësta jàpp wàccandiku.
1934 bi muy nawet lu mel sayel gii, nawet la boo xam ne diirum noor bépp mi ngi wër gerte te 30 kilo la bëggoon, waaye mënu ko am ci réew mi, te sëñ Tuubaa baayam. Jamono bi it fekk na sëñ Tuubaa wan ko ginnaaw ay at, ndeyam ju baax ji rek la fi nekkal ak ay nijaayam. Doon luwul ci sëñ Tuubaa benn dërëm, doon luwu ci benn taalibe, doon luwu ci benn mètre suuf. Bi muy commencé à zéro la commencé ak laxasaay gu dëgër. Dugub bi suuna ak làkkum njàmbi, ñaari làkki njàmbi ci la tàmbalee ab liggéeyam ci 1934.
Lu mel ni Xelkom bañ fa dem ak ndaan fay la fu dara néewul la. Léegi diir bi mu ko taxawal lu mat nangami junni nit dafa dund, moo am courant, am ndox, am tëli, am ay fajukaay muy centre de santé. Loolu maanaam misaal la ci itte ju kawe kawe joo xamante ni day tekk ni itte nit daal lu ne war naa mën a nekk, waaye nag ci kaw sa itte nag. Waaw, lu ne war naa mën a nekk, waaye ci kaw ni itte yi nit ki toll.
Bi fi sëñ Fallou toogee xalifa nag, moo ko jox ndigal ne ko na ut daara joo xam ne bu fa xëyee mën a julli si ajjuma. Mu wax ko sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad jàppale ko si ba ni mu amee njàppandal googi. Daanaka daal mënees naa wax ne ay daaraam noonu la toftaloo, ndax boo ngeen xoolee tund wu mu dugg rek bëri na fay daara, muy tund jawaas wi, muy tund njàppandal wii. Loolu nag la muy teg la mooy jikko ju rafet, jikko jim daan woon ay dëkkandoom moo tax kenn du doyal ci moom.
Dëkkandoo yi nga xam ne sëriñ bi daana dëkkandoo ñoom, ñaare bu sëriñ bi agseegul ci ñoom, buñ ko dee dégg te agseegul wala ñenn ñi di leen jotal seeni xibaar, dañuy jàpp ne sëriñ bi su egsee da leen di xatal wala da leen di gàllankoor wala day am lu leen di yàqal. Waaye bi sëriñ bi egsee, ñoom seen jëm bopp gisal nañ seen bopp njariñ li nga xam ne sëriñ bi jariñ na leen ko ci saayir, waxuma la nag maanaam ci baatin.
Li muy wane mooy yërmande, du bëgg kenn xiif, du bëgg kenn tumuranke jamono bu nekk.
Tabax nga ay daara, jubal mbooloo te kenn déggagul, ngay wote leen ak a fal kuy wax lu jëm ci bakkanam. Gone yi xam nañ sa ndimbal, liberté yaa leen ko wutal, sag ñàkk jot noo ko waral. Defar nga maam ak ay sëtam, wamat nga ñépp ci lu dul dóoree ka yeew kenn xulul. Ku nekk ngi yaa ko gënal bokkam ya ak ay waajuram.
Sëriñ bi dafa wax ne xafistu ma siina xanit dafatiri falaa takun xan xidmati bi fatiri. Dafa wax ne sëñ mag bi dafa wax ne làq naa loo xam ne ëpp nañu koy bind ci ay téere, kon boo may liggéeyal bu ci sonn. Daa li ma dégg laa wax, daal di wax nag ni donte sañu, donte yelloowuñ ko it, sañ nañ cee barkeelu ci laaj ay ndaw yoo xam ne dañ leen yóbbu ci suñu daara Xelkom ji, yar leen fa, jàngal leen fa. Sëñ bi ci mujjam lépp dégg naa ko mu wax ci mujjam da daan wax ni ku ko mas a jox donga da lay wax ni la, ku ko mas a jox doom da lay wax ni la jàngal ko te yar ko. Loolu tax nag ñuy laaj donga yoo xam ne dañ leen di jàngal, yar leen ci suñu daara yi.
Sëñ boo egsee ci moom, maanaam bu la sa waajur indee ba jébbal la sëñ bi rek, buy dem gone miinaayu waajuram da ngay gis gone daal di commencé jooy, waaye ci saa si gis sëriñ bi nax ko façon nax yoo xamante ne bii ñu ci bari miin nañ beñeem yooyu, beñe yu mag yoo xam ne day beñe yu wow yoo xam ne bu la ko joxee da nga koy ci nekk di kërëj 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 kërëj, daanaka ci ngay jaare fàtte sa waajur. Tey tamit sëñ bi soo ko masaan a jox gone, lu mu tabje tabje dana ko sëggal, ñaanal ko, bind ci ginnaaw gi, bind ci bopp bi, ñaanal ko, def ci yitte ak xar kanam bu leer bu belli boo xamante ne bii xale bi suy xool sëñ bi di xool waajuram, diggante bu gàtt rek sëñ bi daal koy gënal waajuram, ndax li muy gis ci sëñ bi ci ak cofeel muy ëpp fuuf li muy gis ci waajuram ci ak cofeel. Lu defee nag jooy yu ndaw yooyu nga xam ne xale bi dana ko jooy waajur wi, bu waajur demee ñaari fan ñett su fi dellusiwaatee, xale bi dootu ko bëgg a gis, sëñ bi koy gënal, ndax sëñ bi koy ëppal njariñul saayir. Mooy yow li nga ko daan defal am juróom yi dem jëndi tàngal, sëñ moom day daal di làmb kees gi léegi, génne pomme, génne orange, génne Yëpp jox ko, boole kook jox la boppam, lu ko lu mu tuut tuut sëñ bi daf koy jox boppam. Amoon na benn xale gan boo xam ne daa ñëw mu nekk ak sëñ bi ba ci kii mu daal di bëgg a naan, mu fekk bidon bi sëñ bi daan teg foofu di ci naan, mu dem jël pot bi sëñ bi daan naane, ñëw di xel ci bidon bi bëgg a naan. Am ku ne ku ko tere ne ko: "Eh, bàyyil pot boobu sëñ bi ci naan, demal ci robinet bi." Mu ne ko: "Ah, lu tax nga naan sëñ mooy naan pot bi, ñun ñuy dem di naan ci ñu naan ci robinet bi?" Sëñ bi ne ko bàyyi ko naan ba mu naan ba noppi. Mu ne ko: "Waaye pot bi man sama pot, soo bëggee naan da ngay wut sa potu bopp, da ngay wut sa pot nga di ci naan." Mu ne ko: "Man sa pot bi ci laay naan." Sëñ bi xelal ko mu daal di naan. Ba mu naanee ba pare, mu am ay miskit yu ko baayam joxoon, mu tegoon ko foofu ci suufu lal bi. Léegi mu xool, mu mel ni pot yi, mu mel ni biscuit yi manqué na ay paquet. Mu daal ni sëñ bi: "Man damaa tegoon fii sama neuf mbuus miskit, waaye mu ñëw fekk fi six yi, mel ni trois yi dafa dem." Sëñ bi ne ko: "Ah, man de fabuma ko." Mu ne ko: "Ah, en tout cas fii laa ko tegoon de." Sëñ bi ne ko: "Ah, man de moom wóor na ma ne fabuma ko." Nga xam ne maanaam foyu kaf yu neex yooyu ci diggante xale bi ak kii ak sëñ bi, nga xam ne ni ko xale bi ni mu ko yabee ba di ko laaj ay mbuusi miskitam. Mu ne ko: "Ah, man de jëluma ko." Mu ne ko: "En tout cas fii laa ko tegoon de." Sëñ bi ne ko: "Ah, man de jëluma ko." Xale bi daal di yër, daal di gis ne dafa wadd ci ginnaaw. Mu ne ko: "Ah, garaawul, mi ngi nii." Mu ne ko: "Ok, waaw." Man de nga xam ne xeet yooyu nga xam ne day nekk ak yow ci jàmm ju neex.
Sa kenn gën junni keneen, say ndaw a gën mag ña feneen, say mbaar a gën taaxi keneen, ku la nangul sangi ñoñam. Sa waa këray gaayay liggéey, te duñu ñistal duñu tooy, te bokk sellal bokk seey ci ndigalal xayral xadiim.
Li nga xam ne moom la Yàlla taamu woon dëgg bëgg ko, loolu moom sëñ Saliou la ko jagleel. Mooy yar gone gu am 7 at, nga fekk ko ci daara na ko loo fi wut, mun a dem ngërëmul Yàlla. Loolu lu rëy la, 7 at loo bëgg ngërëmul Yàlla.
Moom dafa am ñetti éléments yoo xam ne, bu ma waxee ñetti élément wala ñeent yoo xam ne mooy lim daan fóote xol yi. Xam nga booy fóot da nga yor saabu, yor omo, léeg-léeg nga yor yeneen yoo jëm ci fóotkat yi daal xam nañ yooya. Naka noonu xol yi itam dafa am lu mu koy fóote loo xam ne maanaam ñeenti jumtukaay yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokkale woon. Ñoom ñëpp foofu xol, seen xol yi foofu loolu leen fóote.
Sëriñ bi Saliou nag dafa mel ne ab yar moo ci ëpp sens ci lislaam.
Maanaam dafa mel ni dafa xam valeur doomu aadama. Nit ñi dooni rek nangam sangam bii képp la war a mën a nekk, bu ko nekkul jeex na. Déedéet, dafa indi daara ji, indi fi lépp tout, indi na fi jàngalekat alxuraan bi, indi jàngalekat xam-xam bi, indi liggéey bi. Léegi nag boo defaa nam daan yare nit ñi nag mooy nañ leen bàyyi ñu nekk ci biir environnement boobu. Boo fee boo doonul lii doon lee, boo doonul lee doon lee, waaye perte moom mënti nekk.
Da ngay jàng alxuraan ba mokkal ko. Kenn ku ne ci ñoom li mu yéene woon ci yow nga mokkal alxuraan. Ku ci mokkul alxuraan rek xëy na dogalub Yàlla, waaye moom li mu bëggoon mooy nga mokkal alxuraan. Muy benn. Bi ko ñaareel nga jàng xam-xam ba am xam-xam. Bi ko ñetteel mooy xasaayid yi nga di ko jàng bu baax ndax day fóot xol, di ko mokkal. Bi ko ñeenteel mooy tool yi nga di ci liggéey. Ñeenti éléments yooyu mooy yi nga xam ne moo composé woon lim doon liggéeyloo ndongo yi, di leen ci tërbiya, di ci fóoti seeni xol.
Ndax dafa mel ne ab yaram li mu boole xameesul ci àdduna yar bu boole loolu.
Benn nga mokkal alxuraan, am xam-xam, doon ab shaa'ir. Benn bokkuloo alxuraan waaye ab liggéeykat nga doon, benn nga doon, maanaam daal li nit daal la xam. Te suñu borom it noonu la bindee doomu aadama, dafa bind nit ñi def ci moom wala yu bare bare bare. Moo tax boo ko bëggee nërgën ci benn mbir rek njuumte lay tekki. Moo tax tarbiya gi mu doon tëral nii te muy yoonu Sëñ Tuubaa bi mu fi indi woon mooy ni jëmmi wala doomu aadama la ñuy feeñal ci nam war a mën a nekk moom. Benn mu doon ko war a mën a mokkal alxuraan, mbaa mu doon jànkatu xam-xam, mbaa mu doon ab liggéeykat bu xarañ, ndax xarañ googu rek lay jàngale ak njàmbaare.
Li nga xam ne mooy xasida yi itam amoon na ay xasida yu mu sélectionné yoo xam ne sas wi lañ ko daan wooyee, lu mat 30 xasida ma nga ci ak nangam.
Da daan wax ne jàng, yar, liggéey.
Amoon yërmande la koo xam ne loolu sëñ bi wax ne irham jami al wara, maanaam moom moo nekkoon ci moom. Ñëpp la yërëmoon, kenn ku nekk jàpp na ne lu war ci yow moo ko war a def. Ndaw ñi, xale yi daawul nangu ku dóor. Ñi daan jàngale Toujours daf ñu daan tere lu mel noonu, ba nga xam sax yow da nga koy mujj tàmm, ba gone yi sax dañuy mujj xaw laa yem ndax ñàkk dóor geeg ñàkk. Waaye loolu lépp daf ko daan wax ne jàngale moom jihaad ñoo yem, boo dóoree rek, ñu koy waxati, daw nga.
Njàng mi ban xeetu jàng la? Alquranul karim mi nga xam ne mooy aslul ulum. Su noppee nag, furuu yi nga xam ne yépp bala ñoo yéwén dañ koo jëlee ci alquran, te mooy xam-xami diine yi, ñu jàngal la ko.
Xam-xam bi itam amoon na li ñuy wax sas wi, muy téere boo xam ne moo ko sélectionné woon, muy téere xam-xam yoo xam ne suñ ko taalif.
Ginnaaw boo wattoo alquran, li nga xam ne moo di mbindum Serigne Touba itam, muy xasida yi ak téere xam-xam yi itam yépp ñu boole di la ko defandoo ci yow.
Yooyu moom itam lu waay yaafus yaafus ci daara ji da nga ko jàng ba xam ko.
Boo xasee jàmbaar nag, jàmbaar rek lañ soxla, daanaka mooy taxaw lu taxaw ci àdduna loolu ko taxaw. Moo tax daan wax ne gone yi nañ leen di yar ci pas-pas te bañ leen yor ci ak noteel, yar yor ci ak noteel, buñ leen yar ci ak noteel, ndax noteel li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Diir boobu itam ñi ngi koy boole di tàggat sa bakkan bi nga xam ne wa yuzakkihim da caa bokkoon, te mooy taskiyatu nafsi. Mi ngi lay jàngal, mi ngi yar bakkan. Xam ngeen ne bakkan kenn dara mënu ko yar lu ab liggéey, liggéey boo xam ne day ànd ak xiif ak tumuranke.
Liggéey bi itam moom itam lu yaatu la woon, ñu fay bay gerte, di fa bay dugub. Tàmbali bi dafa amoon ay mbaam la daan bay, xam naa yooyu bari ñu bari fekkewuñ ko, waaye dem na ba mujj mu am muy bay ay nag, ba mujj muy ñu bay ay tracteur.
Waaye moom système bi mu ko daan defee, la ko gënoon a jàppandal mooy yërmande ji ak bokk gi mu bokk ak yow coonab li mu lay def loo.
Daan wax it ni ku fi nekk liñ gën a bëgg mooy na boole liggéey bi ak njàng mi ak yar bi. Ku mënta liggéey te nangoo jàng, ni ko bàyyi mu liggéey, ku nañ ko bàyyi mu jàng. Ku nanguwut a jàng te nangoo liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey. Ku ci nanguwut benn, bu fi nangoo toog, nañ ko bàyyi mu toog fi. Ndax ku fi nangoo kanu jaaxal mooy ku fi nangoo toog, waaye ku fi nangoo toog li ñu bëgg ci moom danañ ko am. Muy tekki ni maanaam jaww ji rek, tarbiya li muy tekki mooy da ngay defar jaww ji ba mu baax, nga dugal fi nit ñi rek, bàyyi leen, kenn ku ne nga bàyyi ko ci méthode am nu mane mu jàll, te nam mane bu jàllee luy amal njariñ àddina bi la doon di amal njariñ société bi. Day mel ni façon dégg wala amoon ci ak tarbiya. Liggéey bi lépp la, njàngum alxuraan la, njàngum xasida ak taxan meeg root meeg lu ci ne daal nag ku ne jàpp yaa ko war a def rek te nag matale ko. Waaw, daan misaal nag ak tarbiya ci ni mi ngi mel ni tarbiya yi ñu leen indil yëpp ci la bokk. Mi ngi mel ni nga bëgg a tàngal ataay rek, ci misaal ataay la ko daan misaale wala café. Daal di wax ne ataay boo ko bëggee tàngal, boo amee ataay képp, ndax amagul nga ataay? Ñu ngi am nga ataay ak suukar, am nga te amoo baraada boo ko def, ndax amagul nga ko? Ñu ko déedéet. Mu am nga ataay suukar ak baraada, amoo ndox, am nga ñett yëpp te amoo taal boo ko teg, yooyu yëpp bu sottee te amoo kaas yoo ko sottee. Nga xam ni kon tarbiya bi lu ñu la ci digal rek ca la, ngir mooy complété, dañuy mottalente, ñu mottalente. Façon bu yéeme la daan jàngalee boo xamante ni léegi gone yi dañuy am ci moom ak cofeel, am ci moom ak bëgg, ñaar bi dañ ci yëg seen bopp ci li ñuy def.
Moom bu lay yar da lay yar ci dimension yëpp, nga xam ne boo nekk boo noppee lépp da nga koy war a man, ndax bu dee xam-xam da nga ko am, bu dee liggéey tàggat na la ci ba nga sawar, bu dee xel itam yar na la ci yee la.
Moo tax ab yaram buñ ko jàngatoon benn par benn, dinañ ci gis ay njariñ yoo xam ne suñ ko nangoon a jëfe, Sénégal mooy jiitu ci mboolem adduna bi ci wàllu yar, wàllu liggéey, wàllu développement. Ndax adduna boo amee ay ndaw yu ñu yar, buñ nangoo liggéey, yaa gën adduna, yaa gën adduna. Ndaw yu ñu yar ñu nangoo liggéey, te loolu lépp nag dafa amoon ci biir système bi nga xam ne moom la Sëñ Saliou daan yare.
Bu fekkoon ni jël nañ ko comme référence, jël ko ni ñu ko war a jëlee, état bi dafa waroon jël jëmmi Sëñ Saliou yóbbu ci université di ko jàngale mooy kan, jàngale mooy kan, lan la def, lan la yar, ñuy indi benn benn ci ñim yar sax di gëstu ci ñoom, ndax kenn ku ne ñoom sëñ bi la ci gën a yee mooy jaxasoo naa yow, toog ak yow, am nga yow jotaay boo xam ne da ngay jàpp ni yow àdduna moom, yow sëñ bi li nga seq moom seq ko kenn ci àdduna, yaatu ko Yàlla may na ko. Waaw, loolu nag léegi état bi buñ bëggoonu jàll dëgg dëgg ci réew mi, te gag nañ, gag moom def nañ ko, dañ ko def, dañoo gag parce que li tubaab yi indi woon lu ci bari jàllut. Léegi nag fokk ñu dellusiwaat ci suñu bopp. Dellusiwaat ci suñu bopp nag mooy jël jëmmi Sëñ Saliou def ko exemple, def ko am njàngale moo xam dañ koy jàngale point par point nag. Waaw, bu ñu ko defoon yaakaar naa diir bu gàtt danañ gis ak soppiku.
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به.